Dëkk ci àll di dund ci àll, nga indi ko ci àll bi ne ko dama bëgg nga yëkkati suuf teg ko sama loxo, ndax dañ koo foqati woon ci man, muy wàllum fay coow ak wàllum xëccoo. Yaakaar naa da koy yëkkati rek ko sa loxo, te loolooy la ñu fekke tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Góor gi Sow, borom René Ferlo, borom àll bi, ndax pël buñ ko waxee dañuy xam àll, dañuy xam jur. Pël buñ ko waxee dañuy xam sàmm, waaye pël buñ ko waxee dañuy xam nag ak meew, dañuy xam sunguf, dañuy xam reen. Looloo tax nag ñu fekk si ko tey moom suñu góor gi bu ci digg àll bi, fekk nag muy yëkkati suuf di ko jox nit. Ndax lan? Xëccoo gu métti goo xamante ni dafa am, boroom ñëw ne ko dañoo nar a foqati mbir mi ci man, dama bëgg nga jàppale ma ci. Lii ngeen di gis mu koy wis ci biir tool bi, di ko wis ci biir gàncax yi, di ko wis. Nee na mësuma koo wis fenn lu dul boroom dafa jotaat ci alalam, mësuma koo suul fenn lu dul coow li dafa fay, waaye mësuma koo fayee taal lu dul nee nañ patt ci mbir mi. Tey nag loolu la ñu fekke tey, moo tax ñu fas yéene ko def benn émission bu gàtt, waaye waxtaanaale ci làmb diggante Franc ak Eumeu Sène. Dafa am ku ñu wor, ndax wor gi dafay feeñ tey ci làmb ji wala dafay feeñ ci làmb ji ëllëg bu jeexee. Franc daan na Eumeu Sène, dëgg la, waaye am na lu ñuul ci soow mi. Sëñ bi dafa fas yéene def ay révélation, waaye ci diggante Mia Guissé ak jëkkëram ji nga xamante moo di No Face, ay coow jiggu na ci sama doom ci biir ci biti diggante bi am na lu ci ñuul daal, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi. Góor gi Sow suñu sëriñ bi, góor gi Sow suñu sëriñ bi, góor gi Sow borom àll bi, borom René Ferlo, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu Lamine. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu waa Allô Sénégal. Maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen jox seen wàccuwaay. Ni ngeen ñëwee kër gaa ngeen topp ma ba fii nii si guy gi ngeen ma doon fekk, wante te Yàlla def na ne dafa am ku ma yëkkati indi ma fii, loolu moo tax ngeen fekk ma fi tey.
Alhamdulilah.
Waaw, léegi nag maa ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax, maa ngi leen di wax bismillah daal, bismillah. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew ñëpp. Waaw, suñu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew yëpp maa ngi leen nuyu tamit. Incha Allah mënuma yëkkati kaddu fekk tudd ma leen, parce que ñoom ñoo ma ñoom lu si gën a bari lii nii ci li ngeen ma fekk nii sax ci ñoom la. Ci ñoom la jógee, parce que dañ leen di war. Loolu moo tax.
Mais dañoo ñëw fekk ngay lijjanti coow, di fay coow, waaye di lijjanti wàllum xëccoo ci wàllu suuf. Ku ñu foqati suufam, jaay ko doole, wàllum ndono, nga dugg ci def intervention ngir mu jotaat. Est-ce que mën nga ñoo wax ci wàllum xëccoo li nga ci liggéey?
Waaw, ci wàllum kàccoo jaam nga sànq ñëw nga fii fekk maa ngi wis loolu nga ma doon laaj rek, daa mel na li ma doon wis fii pour borom lii bii la. Kii keroog dama jo toog ba mu woo ma, muy nekk fale Amérique, papam nag dundul. Léegi nag gaa yi bëgg fokkati teere am bi suufam bii rek si noonu.
Ndeysaan.
Mu yëkkati ma kër ga ba mu indi ma fii nii, fii ngeen ma fekk nii, gis nga lii nii. Même sànc bii noonu la meloon.
Ndeysaan.
Sànc bi ñuy tabax nii.
Waaw.
Noonu la meloon boobu tamit, borom dañ ko waajoon fokkati ba mu indi ma fii. Loolu moo tax kee gis mu indi ma fii. Li may wis fii nag, incha Allah soobee Yàlla, gis nga garab bi ni mu taaroo nii.
Waaw.
Incha Allah borom den fi dëkk si ba mu taaroo nii. Soobee Yàlla borom den fi dëkk si loolu. Su dee Yàlla maye wul, su dee Yàlla nanguwul lu maye woon. Yàlla rek lañu ñaan nag.
Nee nga mësoo xëccoo loo xamante ni tegoo ci sa loxo.
Musul nekk, musul nekk. Lépp lu mu jogoon ba mu ñëw ba fii si li ma xam si wàllum garab ak lépp. Su ma ko defee rek, incha Allah Yàlla jàppale ma si.
Allahu akbar.
Te maa ngi si sant Yàlla loolu. Waaw.
Mais nga baal ma. Yombul nag nga doon pël, dëkk ki pël, nekk ci digg pël yi, ñëpp nangul la ci wàllu seet, ba dëkk bi lu fi réer dañuy daw ñëw si ci yow. Wàllu seet dafa mel ni dañ naan sax high level nga ci, wala sax da nga cee am leneen looy utiliser lu dul lu nit ñi xam.
Wante xam nga Lamine. Xam nga gis nga lépp loo gis Yàlla suñu borom moo koy maye.
Waaw.
Xam nga pour képp ko xam. Mu xam ko si ay fas. Mu xam ko si ay yatt, ay garab. Di li ngeen def mu defar ay sunguf. Man nag noonu lañ ma yare woon, suma maam moom yare woon lii. Ma nekk si ay tànkam, ma nekk si suma tànk baay. Ba ñoom incha Allahu rabbi ñu jox ma xam-xam bi.
Oh.
Loolu moo tax may liggéey li may liggéey, li may liggéey man dem ko doon. Wàllum seet nag, wàllum seet man dema si doon bu baax sax. Parce que seet yëpp yombul.
Waaw.
Seet si ndox wala ramli. Wala li nga xamante ne moo di kurus. Surtout nag seet si ramli moo gën a jafe trop. Ramli bari na ñuy wax dañ ko mun, wante munuñ ko. Ramli soo koy seet.
Waaw.
Dangay dafa am loo si def pour nga mun gis nit ki normal. Te dafa am ay nit yoo xamante ne dafa am heure yu ñu leen di seetal. Bokkuñ ay heure.
Ndeysaan.
Loolu moo waral mbir yi.
Wante seet moom wax dëgg Yàlla man moom dem ko doon.
Maanaam nit ku nekk ak heure bi nga koy seetal.
Waaw, nit bu ne ak heure bi mu koy seetal.
Ñii bu suuf seddee.
Waaw, ñii bu suuf seddee, ñii bu da ngay bàyyi bu nit yëpp tëdd.
Naaj bi tàngee.
Fekk amul dara lu yëngu. Lu yëngu foofu daal, lu dul loo xamante ne day dox guddi. Li nga xamante ne moo di rabu àll wala lu mel noonu. Waaw, wante diggante ni nga xamante ne ay heure xaaju guddi. Bari nañu bari, képp ku jóg foofu di julli di seet, dañ lay jàppal.
Allahu akbar.
Waaw.
Mais bu weesoo wàllu seet gi, wàllum jat, ku yéeme nga ci, ndax daan naa gis ngay def ay fas, daan naa gis ngay jat, daan naa gis ngay def fi ngay jat sax ci ay sidit ak lu kenn xamul, sëñ bi.
Waaw, xam nga wàllum jat ay seex ay seet daa mel na yëpp benn la soo moytuwul. Seet soo ko munee rek nga mun jat. Jat comme fi nga ma doon fekk si guy gi, li ma doon daaj foofu, ay ngooba yi ma doon daaj foofu, comme diggante nit ak nit. Maye loolu dafa am ay jat bu ñu si boole boo xamante ne taw su fi daanee ñaari yoon rek, dootul même kek munoo ku ko defoon, man mi ko defoon sax soo moytuwul duma ko dindiwaat. Waaw.
Nopp bi ngay liggéey ba daaj ko ci guy gi, jat la.
Waaw, nopp bi may liggéey ba daaj ko si guy. Nit su loolu moo tax nit su ma koy liggéeyal dem koy wax teel balaa mu mot 2 at wax ma ma dindi bu dee bëggatoo. Bu dee da nga bëgg nag ngeen ànd ba dee. Su ma ko defee ba mu am 2 at, soo moytuwul de dee moo leen di takk.
Ñaari taw bu tawee ci kawam
Ñaari taw bu tawee ci kawam paren. Loolu kay man Kenn dootu ko mun dindi.
Kenn dootu ko mën a dindi. Allahu akbar.
Kenn dootu ko mun dindi.
Mais pël yi dañ leen a xamee woon ñam joodo. Ñam joodo bu ñu ko waxee pël a tax de.
Ñaam joodo, ndax xam nga lan mooy ñaam joodo?
Mooy lan?
Ñaam joodo dafa am ay liggéey bu ñuy liggéey, ay suñu bu ñuy def, ñu jat ko ba pare. Nga fekke ba nga def ko si lekk. Nga jox ko nit ki wala nga def ko si njar mu naan, loolu mooy ñaam joodo. Loolu mooy ñaam joodo.
Koo ko jox dootul taqale ko yow.
Koo ko jox dootul takk, dootul jóge fi mu ko lekk.
Bu sëy see ba lekk ko.
Waaw, bu sëy see, soo defee ay jat diggante ma yow ak moom, nga def si ay jat seen tur ba pare. Nga jokk, même bu dee nag Dakar nga ko jokke mu lekk foofu, wala nga jokke Amérique mu lekk foofu, fi nga nekk yow foofu lay nekk, fi nga bëgg mu nekk rek lay nekk.
La ilaha
Waaw. Ñaam joodo bu njëkk luñ ko doon def ñaam joodo, lu indi ñaam joodo boobu, da nga gis pël yi ne nit takk benn jabar muy daw. Muy daw, muy daw bés kanam ñu sakkal ko peke, loolu mooy ñaam joodo. Su lekkee foofu rek, suñ defee lu ñuy def ba mu lekk ko foofu, dootul dem.
Allahu akbar.
Foofu lay deewee.
Yéehée, xam-xam pël.
Loolu mooy ñaam joodo.
Xam-xam pël jat.
Am na tamit bu nga xamante ne dañ koy def si pattu dàll, wala nga bàyyi ba mu dégg tànk bi rek, su diggee tànk bi boobu ñu ngi ko boole ak doomu taal. Doomu taal lañ ko boole, doomu taal bu nekk sa kër. Sa jabar soo buggee rek am xam ni ñuy def rek pour daw, wala ñu bëgg gis keneen rek bëgg leen topp. Lu mel noonu, doomu taal dafa am lu ñu koy boole. Bu dee sa kër la, nga jël si doomu taal bi am loo si def, dootul jóge foofu mukk. Même su buggee nuyu ji, soo moytuwul de yéenay ànd, wala mu tàggu la tàggu bu métti. Waaw.
Wop wop wop. Mais sëñ bi, damay dikk nag ci li tax ñu ñëw fii. Muy wàllum ndimbal gi ngay def ci tëju, ubbeeku, def nit millionnaire wala def nit milliardaire. Ñu ni ci àll bi la ne, ci àll bi nga koy defee. Tëju nga tëju yoo xamante ni bu la nit fekkee àddunaam béppay baax. Ma bëgg a ñëw leerlu si ci wàllum ubbeeku gi ngay liggéey ak def nit millionnaire.
Waaw, ma kii nii Lamine.
Waaw.
Ndax xam nga ne nit su tijoo, soo moytuwul lépp lu mu yëngu rek, soo moytuwul day takaw. Loolu mooy tiju dégg-dégg.
Ndeysaan.
Tiju.
Waaw.
Képp ku ànd ak tiju, foo munti dem, même bu dee kaalis la ñuy maye foofu, yow da bopp doo si jot.
Oh.
Yow moom dangay tiju rek, doo si jot, doo si musu jot. Parce que ak tiju mu ngi mel na yow sa bopp tey, sa oto. Soo demee nga def si lii nii, nu mu tuddati, nga def si tuuti essence. Waaw, soo moytuwul nga jóge fii nga dem Dakar. Soo moytuwul doo yegg.
De mukk.
Tiju nax yaram, yaram bu neex. Soo am na ay sunguf yoo si sotti, foo bugg a yegg da ngay yegg foofu.
Waaw waaw.
Foo bugg a yegg da ngay yegg foofu. Loolu moo tax yaram ñu koy defar. Ñu koy sangat. Ñu koy defar ay lii nii nga xamante ne ay takk. Fépp foo fugg rek mu dem. Loolu la ñuy wax belwengel ak lii nii.
Berwengel ak
neexal yaram. Neexal yaram. Waaw.
Maanaam dalay mayaale
Bu njëkk dañ ko doon boole ak belwengel wala badaaki wala ay gisli, waaye léegi am na yeneen xeetu sunguf yoo xamante ne ñu ngi koy def, surtout nag heure bi ñu toll nii.
Heure nawet bi.
Heure nawet, xam nga garab yëpp dañuy root.
Waaw.
Ni ñuy rootee, soo sangoo rek da ngay root ànd ak ñoom.
Léegi heure bi nawet bi nekk nii.
Heure bi nawet bi nekk fii, garab boo gis muy rafet, muy root.
Fii nag, fii rek ngay sangu sunguf boo xamante ne sunguf bu neex rek mu jàpp la bu faw.
Ndeysaan.
Ndax xam nga ne sunguf bokkul ak xaatim. Xaatim def bari lu muy bañ.
Waaw.
Xaatim su nekkee nit koo xamante ne si sobe nga dégg rek.
Waaw.
Soo moytuwul yow sa bopp dootul njëriñ. Wante gis nga sunguf.
Waaw.
Foo ko laal ba mu jàpp la, amul baay.
Day jàpp ñàmb.
Sa yaram day neex rek.
Looy gën a dem sunguf si jàpp.
Loo gën a dem sunguf bi jàpp, surtout nag soo takkee sa yaram nga boole si.
Mais daan
Dara, dara, dara du la mun faagaagal.
Mais daan nga defar ay xeeti kaaraange tamit?
Waaw.
Ay tul.
Kaaraange.
Ndax pël moom ku ko wax xam ni day sàmm dugg ci àll bi faaw mu am tul.
nit moom gis nga Li ñuy wax lootoor. Lootoor def baax. Bu njëkk suma maam def ñu doon wax képp bépp góor bu amul lootoor.
Lootoor mooy lan, tul?
Lootoor mooy leen xamante ne nga def nit ki, moom nu ngeen koy waxee olof, nga def fi problème.
Waaw.
Nga jógee si place boobu, keneen toog foofu, ñu ñëw jàpp kooku.
Ah, mucc.
Mucc. Yow mucc nga, wante nag am na ku ñu jàpp foofu. Comprendre li ma la wax?
Waaw.
Wala yow nga def sa yaram boo xamante ne même tey lii nii nu mu tuddati.
Problème bu amee doo ci bokk.
Problème bu ñëw doo si bokk. Nit mun na ñëw sax di la wur, di la bëgg indil problème.
Du la gis.
Da ngay génn say kër rek ñu durwaate comme homme de tenue. Mu ñëw di la wur.
Waaw.
Da ngay génn sa kër rek oto durwaate. Fekk yow dem nga, jóge nga foofu. Lépp daal lootoor daal mooy lépp daal, bépp problème daal da nga si mucc.
Pël ñu koy waxee loolu nga ni?
Lootoor, loolu mooy lootoor.
Loolu faaw nit ku ne am.
Waaw, loolu mooy lootoor. Foo def problème. Nit yi, homme de tenue solo su jëloon ci programme te yëpp ay élément am dem di la wuti ji. Dañu ñëw rek yow fekk nga poussé, nga déplacé foofu. Fekk yow déplacé foofu.
Du ngeen mës a daje.
Du ngeen mës a daje. Am na tamit boo xamante ni suñ la jëlee buñ teg la si oto bi. Budul dañ la wax ci oto bi du dem, day taxaw rek.
Buñ la dugalee ci oto bi, oto bi du
Buñ la dugalee si oto bi, oto bi du dem, dañuy taxaw ba ñëw. Suñ la wàccee mu dem.
Waaw, loolu moom yéeme na de.
Loolu yëpp ay gàllaaj la. Loolu moo tax suma maam di la doon wax gàllaaj yooyu, bépp góor goo ko amul nekk góor góor. Góor boo xamante ne problème fu mu ñëw rek fekk la foofu. Loolu yow nekk góor góor.
Ba li wax loolu.
Waaw, loolu mooy lootoor. Góor na fekke muy am lootoor. Waaw, na fekke ay problème daal muy def gannaawam rek mu koy mucc.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais dañuy for ci weewu bëy wala sax dañ ko daan dégg ay histoire ñu ni jigéen bu taxaw mënta am doom.
Jigéen bu taxaw mëntul am góor, am na ay wee yuñ si def, même weewu ganaar.
Waaw.
Xam nga ganaar.
Waaw.
Xam nga dafa am ay wee.
Waaw.
Wee yooyu wala nga dindi si lammiñ bi lu mu tuddati lii nii copine bi fii.
Waaw.
Nga dagg si tuuti, nga boole si lammiñu ganaar bi tuuti.
Ah.
Waaw.
Loolu pour jigéen ju mënta am doom.
Loolu pour jigéen bu am doom, bis bu mu ko takkee si ndiggam.
Waaw.
Su àndee ak borom kiram, soobee Yàlla dina am doom.
Yee.
Dina am doom. Am na dafa am luñ si def nag. Ak boo xamante ne xam nga am doom nii, Yàlla dañ leen indi.
Waaw.
Yàlla dañ leen indi ñu xam leen ay doom. Waaw. Parce que yëpp ñaan Yàlla la rek.
Dëgg la.
Ñaan la rek.
Mais jigéen ju ma të pour am borom kër rom jafe na nag, sëñ bi. Nga gis pël bu dem ba am 20 ans jàpp 30 ans amul jëkkër.
Loolu xam nga lan moo tax muy am?
Waaw.
Jigéen pour lan moo tax loolu sax foofu lañ jaaree ñuy gaaw takk. Waaw. Xale su commencé am 14 at.
Waaw.
Commencé nañ ko defal ay sunguf pour yaramam neex, pour góor yi jëm si moom ñu takk leen daal, pour ñu bañ a làmb daal. Loolu moo tax néew na nga gis xale bu jigéen pour bu am ay li nga wax noonu fekk takkuñ ko, du am.
Kon am na ay gàllaaj yoo xamante ni pour ku amul jëkkër force da ngay am jëkkër.
Lamine, loolu muy mel na yaram bu neex rek. Sa yaram su neexee.
Waaw.
Yow sa bopp lépp lu war a am da nga koy am par la force.
Waaw waaw.
Da nga koy am par la force.
Yàlla xam na.
Loolu moom tam mel noonu.
Oxo, xam-xam wóor, xam-xam am solo.
Wallaay.
Doon na ko neex na, doon na ko gën na, waaye itam jàng ko ba macha Allah lépp fekk si la daa gën a wóor. Moo tax góor gi Sow mi ñu seet si tey, doon na ko ca maam ya, doon na ko ca wayjur ya, doon na ko ca dëkk ba mu dëkk, waaye itam jàng na ko ba jàng jotee mi ngi koy tari nag ca na tari wa gën a rafetee, ndax dafa doon donay maam yi waaye doon sagu maam yi. Képp kuy pël yaa ngi koy ndamoo, yaa ngi koy sagoo. Chérif Thierno, dama bëgg ñu waxtaanee actualité, ma bëgg koo njëkkee nag ci làmb. Gis nga Franc Eumeu Sène, seen làmb ji ni mu demee. Ñu bëri nag nee nañ mystique feeñul. Est-ce que yow mi nga xamante ni borom jat, borom fas, borom cangat, borom njaq, borom cumbukaay, est-ce que gis nga ni gàllaaj feeñ na ci làmb jooju?
Ah, foofu gàllaaj feeñ na foofu kay. Eumeu Sène de pourtant moom de fi mu dëkk, ma mbokkam yi fi mu nekk de borom ala borom xam-xam lañu.
Waaw.
Parce que man 4 at.
Waaw.
Maa ngi ko jàng, maa ngi yokki ji foofu xam-xam. 4 at.
Def nga fa 4 at fi mu dëkk.
4 at maa ngi yokki ji foofu xam-xam. Wante nag lu mu gënoon yóbbu, xam-xam bu mu gënoon yóbbu.
Waaw.
Yàlla def nañ tamit am na fi Sénégal.
Alhamdulilah.
Dem doon xooli ji rek lu fa am, xam-xam moom du doy.
Waaw.
Waaw. Waaye nag mun na am moom def perte le foofu rek. Waaw, ki nga xamante ne moo di Franc nag, xam-xam li nga xamante ne li feeñ si moom keroog bi am na benn xale bu mu wax fii, mu romb ma si guy gi, mu ne ma dooma seetal lamb bi moo ma yegle sax.
Waaw.
Ma seetal ko ko ba pare, ma nekk lii de man suma bopp de li ma si xam.
Waaw.
Gàllaaj bari na si trop, te ñoom ñaar ñëpp ñu xàccoo.
Muy Eumeu Sène, muy Franc.
Waaw.
Mais Franc da ko ëpp gàllaaj.
Lamb na kay trop, moo ko gën a lamb trop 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 sax.
Est-ce que wor amu ci?
Xam nga am na lu ma la wax léegi, ma ne la foofu fale Eumeu Sène bokk.
Waaw.
Xam-xam mu ngi foofu. Wante nag li ma doon seeti ji foofu, Yàlla def na ne am naa ko fi. Dem doon dem di xooli ji rek.
Ndeysaan.
Lu fu nekk.
Waaye gis nga ni gàllaaj am na fa.
Wallahi am na foofu.
Am na fa am ci côté Eumeu Sène.
Am na foofu. Li fi nekk nag, li fi muy wuri ji foofu, am na fii tamit.
Mais tey gàllaaj gi Franc yor ba daan Eumeu Sène, ban gàllaaj la?
Am nga moom dafa lii rek, gàllaaj moom gàllaaj yemuñu. Gis nga garab yi ma la limal fii léegi.
Waaw.
Garab bépp boo laal, muy xàcc borom bi.
Garab yi dañoo bokk.
Dañu bokk te wute. Ñoom ñaar yëpp garab, ñoom ñett ñoom garab yëpp garab la daal, wante wute nañ. Comme ni ma la soo bu si expliqué bi, garab yëpp garab lañu, wante dañu wute, garab bu ne ak lu muy def. Lu muy def.
Ok, mais gëm nga ni jamono ji Franc mën na dooni roi des arènes?
Man de Lan de Lamine, am naa lu am naa si yaakaar si suma bopp, man suma bopp.
Ci gàllaaj gi mu yor. Waaw.
Bu doon tey dem ak tey, dina nekk roi des arènes force.
Moom Franc?
Incha Allahu rabbi.
Gis nga niñ koy encadré wala gis nga gàllaaj?
Dinaa ko nekk force, gis naa fi mu teg tànkam. Waaw, su ko continuer dina ko nekk, incha Allahu rabbi.
Oho, gàllaaj a ngi noonu. Xam-xam a ngi noonu. Mais sëñ bi, dafa am ñaari waykat, Mia Guissé la ñuy wax ak No Face. Sëy ba tas, coow amaat diggante papa, yaay, doom. Ku ne nag ma ngi cay addu ndax ñoo ko teg ci public bi, ku ne mën cee teg sa bët, ku ne mën cee addu, ku ne mën cee sa yéey yàbbi. Naka nga gisee seen coow loolu ak xëccoo doom gi nekk ci diggante beeg sama doom ba ma ko bëgg a jot ak mënuma ko jot téléphone?
Xale yooyu ñoo doon woy fii.
Waaw.
Xale yooyu de dégg naa seen mbir fan yàlla rek lu yàggul.
Waaw.
Wante nag nañu rafetal mbir yi rek. Xam gis nga doom bëgg na su màggee rek gis baayam.
Dëgg la.
Bëgg na gis baayam, bëgg na gis yaayam.
Wallahi.
Kon nañu rafetal, bu dee Yàlla moo jagleel seen diggante bant, nañ ko rafetal rek. Kenn ku ne nag mu xam lépp lu mu munti def. Lu loo ko def loo ko mun na ko dindi. Ñoom ñaar ñëpp.
Est-ce que toppuñ showbiz?
Képp ku def. Ñoom ñaar képp ku si def. Ba doom bi takk li ko ak baay bi wala ba doom bi takk li ko ak yaay bi.
Waaw.
Na xam ne lépp lu mu def loo ko mun na ko dindi. Lu loo ko def loo ko mun na ko dindi.
Di nga gis ni gàllaaj mën na cee am wala gàllaaj da cee am?
Déggoo li ma la wax, am na si sax nii. Fi mu nekk nii sax am na ci.
Mystique am na ci diggante.
Mystique am na ci. Du sax bu ndaw.
Du mystique bu ndaw.
Doom lu koy takk li ko ak baayam, wala lu koy takk li ko ak yaayam, nekkul lu ndaw.
Allahu akbar.
Nekkul lu ndaw, loolu moo tax ma ne.
Kon dafa am ñu def mystique ngir tàqale doom jeeg waajur.
Wante képp ku ko def, man moom du ma wax kii def moo def, wante nag képp kuy def nii na xam ne lépp lu mu def loo ko mun na ko dindi daal. Waaw, nañu rafetal seen diggante.
Waaw.
Ñu ànd.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu ànd, même suñu mënutul ànd, seen doom bi moom na ànd ak ñoom, na nekk seen diggante.
Même ñoom ñaar bu ñu àndul.
Waaw, même ñoom ñaar bu ñu àndul, doom bi moom na nekk seen diggante. Parce que Yàlla moo leen ko jagleel.
Mais teg giñ ko teg ci internet bi ba ku ne mën cee addu. Ñii yëg ci laaf yi, ñii di wax. Ku ne mën cee yéeg yéeg yàbbi. Est-ce que noo ko gisee déjà?
Ah, gis nga doom bi rek moo nar a am saas. Gis nga képp ku ñu waxul, doo nekk dara. Xale bu ndaw suñu waxee si yow kontaanal. Soo toogee ay nit waxuñ si yow rek, yow mu xamal ne yow doo dara, nekkatoo dara.
Ndeysaan.
Dina nekk nit ku mag, dina nekk borom wërsëg. Wante ñoom ñaar laa bu laal bëgg a yegal daal, nañu rafetal.
Doom bi nekk seen diggante.
Waaw.
Même ñaar ñaar suñu mëntul ànd, Yàlla fii la yem leen seen diggante.
Waaw.
Nañu rafetal doom bi rek.
Allahu akbar.
Incha Allah.
Rafetal jëm ci doom ji nga xamante ni mi ngi seen diggante. Waaye sëñ bi, dañ fee ñëwoon jamono. Diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall la woon président. Ah, nga am ay révélation yooyu def nañu am na troisième personne buy nekk ci diggante bi, waaye damaa xamul ku mu doon. Ndeke Bassirou.
Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, nekk président. Sëñ bi, diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tey, lan ngañ ciy wax ak lan nga ci xam?
Man de maa ngi leen di ñaanal rek nañu liggéey.
Ndeysaan.
Nañ bàyyi li ñu def, ñu liggéey. Ne Sénégal am jàmm. Parce que Bassirou Diomaye Faye demul woon pour wut président.
Déedéet.
Yàlla moo ko jox, te am na lu ma la waxoon diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall.
Waaw.
Ma nekk Ousmane mu xàcc, wante nag dina yàkkal boppam. Naroon nag nekki ji, wante nag Yàlla faagaal nag ba mu jox Ousmane, ba mu jox Bassirou. Xam nga Bassirou jógewul woon pour loolu.
Waaw.
Waaye nag Yàlla jox na ko.
Allahu akbar.
Yàlla jox na ko tey. Waaw, loolu moo tax nañu rafetal, nañu woo tamit ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si nguur gi. Ñu ànd liggéey defar réew mi. Waaw.
Mais
ñu jàmm si mbir réew mi daal. Réew mi daal
gëm nga ndam am ci seen mandat bi?
Dina am ndam, dina am ndam, parce que suñu bàyyi li ñuy def rek daañu mun liggéey ñu defar réew mi. Wante suñu bàyyiwul fitina bi duñu defar dara.
Bu ñu bàyyiwul fitna.
Duñu defar dara. Duñu defar dara, duñu yàq réew mi rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Est-ce que sëñ bi, naaj bi tàng na. Tool yi metti na.
Fan yii de moom def tàng, nawet bi moo tax.
Waaw.
Nawet bi moo tax tàng na si yéen nag trop.
Waaw. Tàngaay bi, sëñ bi, tàgg dama doon tàggatoo, waaye yaa ko tudd tàngaay bi, noo ciy dundee ci àll bi, sëñ bi?
Tàngaay man de moom si àll bi rek laa dëkk. Gis nga garab yi nga ma fekk nii tey, bu dul woon si teere bi nga ma fekk nii, yaa ngi ma fekk si guy gi. Guy gi nag moom gën a lépp lu mu am.
Ya.
Lépp lu mu am guy gi moom a gën a, parce que xam-xam bu ne foofu laa ko jàngee te foofu laa ko xamee. Aha.
Taatu guy gee nekkoon sa daara.
Hee, laa ilaaha illallaah, amul lu mu fa deful sax. Amul lu mu fa Guy gi bi mooy commencé, guy bi mu ngi nekk guy bu ndaw ba mu toll fi mu toll.
Foofooy sa doole kon. Te Kon jat yi ngay daaj ak lépp.
Tey. Kon loolu yàgg na.
Yàgg na de.
Bari na li mu gis na guy gi, bari na li mu gis trop. Waaw, bari na li mu gis trop.
Allahu akbar.
Waan gis nga lu ma bëgg xamal daal, gis nga si naajaay bii nii, garab bi ni ñuy roote.
Waaw.
Xam nga ndax xam nga tàngoor bi mooy tax garab yi root sax, root bu jaar yoon. Tàngoor bii ñu nekk nii, su towee nag.
Waaw.
Moo gën.
Moo gën.
Xam nga su towee ni boo lii su demee ba naaj bi génn day tàng.
Am na yenn gàllaaj yooyu defar bu suul ko bu tawee ci kawam
Garab yu ndaw yi nga gis ni yëpp si la ñuy jóg. Yu ndaw yi di jóg nag, te soo si dindee rek loo xamante ne mun nga dubb ba mu wow nga sangoo ko. Suñuy jóg di dem, yow ngay jóg.
Oh.
Loolu mooy root.
Sëñ bi, looy tàggatoowee kon wëpp?
Loolu mooy root. Ah, maa ngi nuyu mbokk yi rek. Maa ngi nuyu mbokk yi yëpp. Maa ngi ñaanal tamit mbokk yi, képp ku am jafe-jafe, Yàlla naka Yàlla saafara.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, képp koo xamante ne am na jafe-jafe daal, Yàlla naka Yàlla jàppale rek si jafe-jafe am. Incha Allahu rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, ma Sénégal ak suñu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew yëpp. Noonu lañ sonnee nag, waaye nag Yàlla na Yàlla jàppale Waaw, Yàlla na Yàlla jàppale leen, incha Allahu rabbi.
Bëri nga ciy soppe nag. Incha Allah, te am nañ yaakaar ni
Léegi mun ngeen dem kër gaa rek, incha Allah.
Waaw, ñu jiitu la.
Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin, ok.
Jërëjëf, incha Allah.
Mi ngi noonu, mbokki internet yi, nii rek la ñuy def daal leen di jaajëfal. Tey nag émission bi buñ ko yàqamtee wala bu gaawee, ngeen jéggal ñu ko. Naaj bi moo ñu xaw a jàpp, waaye condition yi nga xamante ni moom lañ fekkee sëñ bi ak climat bi nga xamante ni moom lañ fi fekk ci digg àll bi. Xam nga nit ku daw yi kilomètre ñëw ci àll bi, ah, nañ ma jéggal nag. Moo tax bëggoon naa gën fee yàgg, bëggoon naa waxtaan wi gën a yaatu, bëggoon naa lu bëree bëri feeñ, waaye da ngeen ma koy jéggal rek, yéen ak samay yéenay samay waay, ndax ci yéen laa far. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal sëriñ bi.
Waaw, mun ngeen dem kër ga, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.